Voilà, Imam Doudou Ba, ñu ngi lay nuyu.
Ñoo ngi lay fay, Biram Ndaw, journaliste bu mag bi.
Voilà, li ñu bëggoon laajte rek tey mooy dañuy gis ay jigéen yoo xamante ne bi dañuy sëy, wante dañuy am ay xarit, xarit yu góor wala xarit yu jigéen yu bari, ñu leen di faral di dugal ci yoo xamante ne bi daanaka dañuy sax far di mooy seen jëkkër. Loolu tey lan la ci Islam wax?
Loolu de lu xaraam la, Biram Ndaw. Loolu amul wuute, amul borom xam-xam bi nee na amul yàqu alquran la wala muttaxisi axdaanin, mooy ñoo xam ne ñu ngi sëy waaye ñu ngi yore ay xarit yu góor wala ay xarit yu jigéen. Bu dee xarit yu góor ñu ngi moy ak ñoom, di njaaloo ak ñoom, bu dee xarit yu jigéen ñu ngi leen di digal yu mel noonu. Loolu dafa xaraam ittifaaqan, alquran moo ñu ko tere, Yàlla moo ñu ko tere, baaxul.
Kon nan la jigéen war a mel bu amee jëkkër?
Alhamdulillahi rabbil alamin. Jigéen daal ni mu war a mel bu amee jëkkër, dafa war diine, dafa war a diine woo, mu toppali diineem wax, mooy julli, woor, li ko diine sant yépp war na ko. Ba pare nag mu toppa jëkkëram ci li mu koy digal lu bokkul ak mooy Yàlla. Su ko kee yemal fii, yemal. Biram, li ñu gën a sonal tey mooy yow jëkkër bi da ngay wax ki bul bëgguma nga ànd ak diw, wala ki nga gis tey nga àndal, ki ma gis tey nga àndal, bëgguma ngay ànd ak moom. Waaye jigéen bi day fipp dal dina maa tey, fekk kooku mën na am gërëmuñu jikkoom. Te jigéen daal alhamdulillahi daf war a sak ci néegam, toppatoo jëkkëram, toppatoo njabootam, yar leen, toppatoo waa kiram, dëkkandooram ci këram gi yépp, mu sàmm àq bi dog digganteem ak ñoom ci li Yàlla sant, ci li Yàlla santaane. Waaw, jigéen daal noonu la war a mel.
Voilà, Imam Doudou Ba, tamit beneen laaj muy dañuy gis ne jigéen ñu bëri yenn saa yi dañuy am jëkkër rek def planning. Tey loolu loo ci mën a wax?
Loolu mooy nara bon rek, ndax planning coow li bari woon na ci à 1996, 96. Waaw, amoon nañu fii 3 fan fii ci hôtel Méridien bi wala hôtel de la ville. Imam yëpp ak ulama yi daje woon nañu foofu. Imam Moustapha Gueye am na téere bi mu ci defoon, mu ngi fii ci dëkk bi. Te itam incha Allahu dinaa la wax référence. Planning loolu takku ko woon a jóg. Planning li ko takkoon a jóg mooy yow jigéen bi nga xam ne dangay nef, sa njur jege woo, yow la ñu santoon nga def ko ngir sorientel sa njur bi, ndax doom bi mën a wér, doom bi mën a baax, mën a yiw, yow itam nga mën a noppaliku, nekk koo xam ne macha Allah. Planning bi ci Yàlla waxoon mooy nga nampal 2 at yu mot sëkk, nga xam ne diggante balaa nga jëlaat ëmb dina fekke foofu mot na 3 at wala lu ko ëpp. Borom kam-kam ñu ne su boobaa su fekkente ne loolu amul, mën nga jël yow mi nef par 2 at, 3 at. Waaye bu fekkente ne da nga koy def, da nga koy naan, bu dee lu ñuy naan, bu dee lu ñuy takk, da nga ko takk pour ngir mën a dem defi leneen, loolu dafa xaraam ittifaaqan. Ndax planning, Biram Ndaw, mosu fee jóge de. Am na téere yi ñu doon bind fii, loolu ay tubaab ñoo ñu ko indil, ci alquran la ñu ko jële téere yooyu. Nga bind téere takk ak yow ko jigéen ki, doo ëmb. Am na garab temps bi ñu ma invité fii ci quatre-vingt l'an 2013 bi, waxoon naa ne booba am na garab bu nekk diggante Noflaay ak Sangalkam. Am na garab bu sax foofu, du tubaab moo ko jimbat, du waa kër Njaayloo, du waa kër Sangalkam, du waa Noflaay ñoo ko jimbat. Boobu Yàlla moo ko saxal foofu. Garab boobu daawoon nañu ci jël Ay quelques doom. Soo naanee benn, toog benn at, 2 at. Boo naanee ñaar, nga toog 2 at. Boo naanee ñett, nga toog 3 at. Boo naanee lu ko ëpp, dootoo amati.
Garab boobu nu mu tudd? Est-ce que mu ngi fi ba léegi itam?
Garab boobu mu ngi tudd yiir. Déedéet, fàtte naa lañ lay ko tudde ci olof, waaye mooy garab boo xam ne daal boo ci doon romba ci bu njëkk, da ngay xar rek dal di gën, dal di dem sa yoon. Randa, randa la tudd, randa.
Est-ce que mu ngi fa ba léegi?
Randa mën naa mu nga mën naa di bayiwuma ci xel. Randa, randa laa na ne fii la nekk ci àll bi, kenn jëmbatu ko. Ci la mag ñi di doon wuut. Boo ci naanee benn, boo ci naanee ñaar, boo ci naanee ñett, boo ci naanee nangam. Waaw, ak téere yi ñu doon bind, mag ñi di ko bind, di ko takkal seen doom bu sëyagul wala kii nef ba mu am 2 at, 3 at, tekki ko, doog a jëlaatum. Loolu kay du tubaab moo ñu ko indil. Palaani kay mosu fee jóge, waaye ci anam bu yiw, bu rafet, bu baax la ñu ko doon def ñoom mag ñi. Biram Ndaw, su ma déggee sa laaj, coow bi nag bari na, bari na, waaye dafa xaraam ittifaaqan bu fekkente ne dañ koo nar a def ngir dem defi leneen, wala dañ koy def ngir bañ a nekk fii di sonna di jur. Waaw, jur nekk Yàlla moo ko yor de, Yàlla moo ko yor. Aha, bari na ku bëgg jur te jurul, bari na ku bëgg jur te jurul, bari na ku bëggul jur te mu jur. Loolu Yàlla, Yàlla. Aha, su ma déggee sa laajte.